Tey nag laa am kontante bu rëy, parce que ne dafa am benn mbokku markas bu génn, mu ne li ma wax si wàllu Muhammad ibn Abdul Wahab rahmatullahi alayhi, at bu mu juddoo, mu ne dama féel. Kuy xool computer di wax xamul saa lu moo wax, nag ngay demee di against ki nga xamante dafa jàng si téere. Su ko defee mu ne at bi ma wax la, at bu Muhammad Abdul Wahab rahmatullah juddoo, mu ne at boobu naka laa ko waxee wéru. Billahi alladi la ilaha illa huwa, mar jigéen manta jur markaas bu may weddi li may wax ni fii ba Makka. Li may wax ni jigéen manta sukk jur markaas bu koy génne. Saaga nag loolu du dalil. Gis nga saaga fii la ne, ci lamen la ne. Saaga aka moo yomba, fii la ne. Man nga maa saaga benn, ma saaga la ten, waaye ku am lu moo defee différence, kooku du dee use saaga. Saaga ku ñàkk a pexe moo use saaga. Li may wax nii, ma ne jigéen manta sukka jur markaas bu koy génne. Muhammad ibn Abdul Wahab mu ngi juddoo, dafa am ñu bari da nga xamante ne dañ réer, angale baa leen yóbbaale. Dafa am lu ñoo tudde milaadi yi wa hijri yi. Milaadi yi ak hijri yi duñu benn. Milaadi yi mooy jamono bu Isa alayhi salaam gane si aduna. Depuis jamono bu Isa gane si aduna ba tey dafay nekk 2000 years ak 225 years, mooy miladiya. Yenent bi hijriya bu mu gàddaayee ba tey, depuis bu mu gàddaayee ba tey dafay nekk junney at, 1447 years. Léegi nag bu fekkente ne si wàllu milaadiya nga jël Isa, Muhammad ibnu Abdul Wahab, depuis Isa bu mu gane si aduna ba keroog Muhammad ibnu Abdul Wahab di juddoo, Muhammad ibnu Abdul Wahab mu ngi juddoo si wàllu miladiya 1703, ati 1703 si wàllu miladi. Mu ngi génn aduna si atu 1792. Markaas bu ko mun a génne, jigéen jurut ko fii ba Makka. Lii wàllu miladiya la. Boo ñëwee si wàllu hijriya, mu ngi gane si aduna jamono bu yenent bi gàddaay dem Makka ba keroog moom Muhammad ibnu Abdul Wahab bu muy juddoo, dangay am 100 years, 1000 years, 115 years. Mu génn aduna ati 1206. Markaas bu ko mun a génnee, jigéen jurut ko. Su ko defee nag tamit def na ma li ma neex, mu ne ma dellu si téere Muhammad ibnu Abdul Wahab bi. Gis nga téereem boobu, téereem boobu, Kitaabu Tawxid li Muhammad ibnu Abdul Wahab, si biir téereem boobu, billahi alladi laa ilaha illa huwa, foofu la wax ne yenenti Yàlla Aadama def na shirku billahi. Waaye balaa may ñëw si téereem bi ak safa bi yépp, damay am na li ma bëgg a junj tuuti. Gis nga markaas yi dañ tooy, yan yenent bi moo leen tuddee sufahaul ahlaam. Markaas yi dañ tooy. Xam nga ku tooyut doo wax ne yenenti Yàlla bi nga xamante ne, yenenti Yàlla bi nga xamante ne Yàllaa ko bàkka, dinaa isi aaya Quran bu Yàlla fu Yàlla bàkkee Aadama ba pare. Su ko defee nag ma isi tuumal bu Abdul Wahab, Muhammad ibnu Abdul Wahab tuumalee yenenti Yàlla Aadama, ba nga xam ne markaas du diine. Man maa ko wax. Léegi su ko defee am na markaas benn sëriñ tam bu ma dégg mu ne waruñoo wax lakum diinukum waliya diin. Loolu du wax. Waxi Yàlla nga ne du wax. Waxi Yàlla nga ne du wax. Mu ne sunna def leen santa nañ toog difen saaga, génnee fii bidaa. Wallahi li yenent bi waxoon si markaas yëpp dafa am, kenn mënu ko génne. Yenent bi nee ne yaqra'uuna alquran, markaas yi dañoo jàng alquran, walakin laa yujaawizu xanaajirahum, romb saa seen porxu bi. Seen iman billahi bi fii la yem. Su dutoon loolu, mu ne na ngeen saaga bidaa, ngeen saaga suufi yi, saaga leen si sunna la bokka. Yàlla subhanahu wa taala moo wax si alquran, Mu ne yéen saxaaba yi, wala tasubbu alladina yad'uuna min duni llah fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm. Déglul ma lii bu baax, waxi Yàlla moo ko wax. Ba nga xam ne markaas yi dañoo jàng waaye amuñ déggi-déggi. Mu ne na ngeen saaga bida, ngeen saaga suufi yi, saaga leen, si sunna la bokk. Yàlla subhanahu wa taala moo wax si Alquran. Mu ne yéen saxaaba yi, wala tasubbu alladina yad'uuna min duni llah fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm. Déglul ma lii bu baax, waxi Yàlla moo ko wax. Ba nga xam ne markaas yi dañoo jàng waaye amuñ déggi-déggi. Soo nekkee imaam ba di wax ne Yàlla fu mu wax lakum diinukum waliya diin, loolu du wax. Nañ saaga bidaa, nañ feeñal bidaa, lu bon la. Ma ñëw yeneenti Yàlla subhanahu wa taala mu ne saxaaba yi, yéen ab saxaaba ngeen, njëlli bu leen saaga yéefér yi seen yàlla yi. Wala tasubbu alladina yad'uuna min dunillah. Bu leen saaga yéefér yi seen yàlla yi, seen xërëm yi. Bu leen mukk saaga bi maanaa yéefér yi seen yàlla yi. Su ngeen saagee seen yàlla yi rek, fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm, dañoo saaga seen yàlla. Lii Yàlla moo tere kenn bum saaga diine jàmbur, kenn bum saaga pas-pas jàmbur, kenn bum saaga kilifa jàmbur. Yàllaa ko santa. Yàlla xam na ne yéefér yi lu ñoo jaamu ab fen la, sirku la, bidaa la. Waaye mu ne jullit ñi, njëlli njëlli kenn si yéen bum saaga seen yàlla yi. Boo leen saagee seen yàlla yi rek, ñu saaga seen Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla moo gën a xam ne yéefér yi si fen lañ nekk. Yàlla moo gën a xam ne jullit ñi si dëgg lañ nekk. Waaye mu ne bu leen saaga seen yàlla yi. Kon su imaam, fuul imaam toogee mu ne Yàlla lu mu wax lakum diinukum waliya diin du wax. Yenent bi wallahi wa ma yantiqu anil hawa, lépp lu wax dëgg la. Moo waxoon markaas yi dañoo jàng waaye seen xam-xam fii la yem. Yow ban right nga am nga saaga kilifa jàmbur, nga ne duñu saaga sa ay kilifa? Gàmm bu jotee ngeen di génn di saaga yéen nit ñi seen pas-pas yi, di saaga nit ñi seen diine, di saaga nit ñi seen kilifa. Buñ laalee Muhammad ibnu Abdul Wahab rek ngeen jóg génn. Xanaa yéen Muhammad ibnu Abdul du jigéen moo ko jur? Jigéen a ko jur, jigéen a ko jur. Te gis nga man li may wax nii, yow mi may déglu, su la neexee nga ne ma tooy la, waaye fexeel nga déglu li may wax rek. Comme lu waa ji wax mu ne: wanzur li zaati alqawli la lil qaa'ili, wal haqqu maqbulun walaw min jaahili. Yow bul xool kuy wax, fexeel nga déglu rek lu moo wax lan la. Xel bu la Yàlla may xel, su nekkee amuloo xeli markaas. Markaas yenent bi mu wax ne sufahaawul ahlaam dañoo tooy, bi maanaa sufahaawul ahlaam yaani du'afaawul uqul, seen xel yi nàccun. Yenent bi moo wax lii, tànka nag yenent bi moo wax lii, duma ko ragal a wax markaas yi, duma ko tiita wax markaas yi, yenent bi moo ko wax. Hadis boobu markaas bu koy génnee, billahi wallahi taala, jigéen munut ko jur. Jigéen munut a jur markaas buy génne kàddu bi. Su ko defee nag, wax naa leen ne Muhammad ibn Abdul Wahab dafa tuumal yenenti Yàlla Aadama alayhi salaam, mu ne kooku def na shirku billahi. Mu ne yenenti Yàlla Aadama def na shirku billahi. Allahu akbar. Ma ne ku def yenenti Yàlla, ku wax ne yenenti Yàlla Aadama def na shirku billahi, lii moo ko wax, téereem bi dinaa ko isi, dinaa isi page bi, isi tam fu mu ko waxee. Tamit même Usaymin dafa weddi Muhammad, weddi wul ko fii, waaye story bi du dëgg. Te xool li ma gën a yéemu, Muhammad ibnu Abdul Wahab mu ngay tuumal Aadama shirku billahi si story bi nga xamante ne fen la. Nga ne yaa ngay jàngal tawxiid, di tuumal Aadama alayhi salaam, nga ne kooku def na shirku billahi si qissa bi nga xamante ne, story bi nga xamante ne qissatun makduba, qissa bi nga xamante ne fen la, qissatun baatila. Nga jël caaxaan di ko tuumalloo yenenti Yàlla Aadama, nga ne yenenti Yàlla Aadama def na shirku billahi, bokkaale na Yàlla. Fa yaa subhanallah. Ma ne su Muhammad ibnu Abdul Wahab demee ba mu wax ne Aadama alayhi salaam def na shirku billahi, ma ne su taalibeem jógee mu ne Serigne Touba yéeféer la, Cheikh Tidiane yéeféer la, kii ak kii yéeféer la, war na nit ki li nga nampare ngay galla. Laa yandaxul inaa illa bi ma hawa. Lépp loo def si bool, loolu nga fay fekk. Luñ nampa si diine bu Abdul Wahab, diine bu bon bii, loolu la ñoo génnee. Man maa ko wax.
Léegi ñu dem lu Yàlla wax si Adama alayhi salaam. Déglul ma Adama, taytul yi ko Yàlla jox. Yàlla moo wax ne Adama: "Inni jaa'ilun fil ardi xalifa." Yàlla oo malayka yépp, mu ne la: "Man nag bugg naa def ku may uutu si kaw suuf bi." Yàlla lu mu si nam mooy Adama. Yow, est-ce que ku Yàlla nar a def uutam si kaw suuf bi, kooku dina def shirku billahi? Kalla wala. Waaye tànka xam-xam, tànka diine markas nga am. Xoolal, Yàlla delluwaat mu ne Adama: "Inna Allaha stafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran." Yàlla mu ne inna Allaha, naka Yàlla, inna Allaha stafa Adama, Yàlla dafa tànn Adama. Est-ce que ku Yàlla tànn ba pare, kooku mun naa def shirku billahi? Waaye Yàlla mu ne dafa tànn Adama. Soo jëlee, soo demee si wàllu luga, istifaau lugatan xuluusu shay'i min ashawbi. Bu ñu waxee diw dañ ko tànn, mooy amul benn jaxas-jaxas, loolu amul lu tilim. Xuluusu bi maana ashay'i min ashawbi, min ashawbi bi shiini. Soo demee si wàllu luga, istifaau lugatan xuluusu shay'i min ashawbi. Bu ñu waxee diw dañ ko tànn, mooy amul benn jaxas-jaxas, loolu amul lu tilim. Xuluusu bi maana ashay'i min ashawbi, min ashawbi bi shiini. Soo waxee nit ki dañ ko tànn, kooku dañ ko tànn, Yàllaa ko tànn, kooku amul benn sikki sàkka. Waaye kooku ni ko Yàlla tànnee, noonu la ko Muhammad Ibnu Abdullah tilimale si téereem boobu, téereem bu mu tuddee Kitaabu Tawhid li Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Téere boobu mu ngi am 66 bunta, 66 bunta la di. Soo demee li may wax nii si page, man téere bu mu am, soo demee si page 122, da ngay fekk foofu wax bi may wax nii. Mu ne yenent Yàlla Adama def na shirk, te lu moo shirk loo Adama, qissa bu fen, qissa bi nga xamante ne wérul. Da ngeen xam markaas yi, wallahi am na ñu bari xamuñ markaas. Am na, xam na. Xoolal ma Yàlla lu mu wax yenent Yàlla Adama yëpp. Yemul foofu tamit, Yàlla subhanahu wa taala delluwaat mu ne Adama: "Wa allama Adama al asmaa kullaha." Yàlla moo jàngal Adama turi yëpp. Yow, ku Yàlla jàngal ba pare, kooku est-ce que ki nga xamante ne Yàlla mooy sëriñam, yenent Yàlla subhanahu wa taala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, Jibril moo ko jàngal, wa allamahu shadidul quwa, Jibril moo ko jàngal. Waaye yenent Yàlla Adama, Yàlla mu ne: "Wa allama al Adama asmaa kullaha." Déglu ma bu baax, Yàlla mu ne: "Wa allama Adama al asmaa kullaha." Yàlla moo jàngal Adama subhanahu wa taala. Ku Yàlla jàngal, naka la mu def shirku billahi? Yéen mbokk yi, ku Yàlla jàngal, jox ko garaat yëpp, naka la kooku di dem di def shirku billahi? Yemul foofu, bi ko Yàlla mayee xam-xam bu mu ko may ba pare, dafa dellu moom Yàlla mu ne: "Wa id qulna lil malaikati isjudu li Adama fa sajadu illa Iblisa aba wastakbara, ila axiri al aya. Yàlla dafa may Adama lu li nga xamante ne kenn amul ko. Yàlla bu mu bindee Adama ba pare, dafa yebal malayka yëpp, ñoom Jibril, ñoom Mikail, ñoom Asrafil, Azrail, bépp malayka bu Yàlla binda, mu ne: "Na ngeen sujuutal Adama." Allahu akbar! Sujud kenn moomut ko kudul Yàlla. Waaye Yàlla jël na sujud, mu ne: "Na ngeen sujuutal Adama." Même soo jàngee si wàllum sujud bi, dañ si werante ndax sujud jeex ak jeex wala leneen ak leneen, waaye loolu taxu ñu jóg. Fi Muhammad Ibnu Abdul Wahab ye mu ne Adama def na shirku, shirku billahi. Taalibe Muhammad Abdul su gisee kuy def gàmmu, mu ne kii mu ngi def shirku. Tànka seen sëriñ def na Adama alayhi salaam def na shirku billahi, ñii lu ñoo wax ni loolu lañ nampa fale. Léegi su ko defee, ma isi story bi nga xamante ne moom la Muhammad Ibnu Abdul Wahab di bokkaaleel Adama alayhi salaam. Soo demee si Suratul Araf, story baa ngi nii. Même taalibeem, taalibe Muhammad Ibnu Abdul Wahab, Cheikh Souleymane, mu ngi koy defense. Mu ne mu ngi koy defense, mu ne moom yéemu na kuy weddi qissa bi. Te Cheikh Usaymin si boppam, si téereem bi, si fu moo sharxoo tawxiidu, fu moo def sharxu tawxiid kitaab boobu, mu ne story bi fen la, fen de, fen, fen la Muhammad Ibnu Abdul Wahab jëlee wax ne Adama def na shirku billahi. Qissa baa ngi ni.
Xam nga yenent Yàlla Adama alayhi salaam, Yàlla dafa wax ne moom Yàlla subhanahu wa taala mu ne bi mu bindee Adama ak Hawa, mu may leen doom bu góor. Qissa bi nii la demee, mun nañ ko wax si arab waaye dafay jël time, waaye su ko defee rek qissa baa ngi nii. Léegi Yàlla mu ne fa lamma aataahuma saliha jaala lahu shuraka. Adama ak Hawa dañ doon ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla may doom. Qissa bi nu mu fa ñëwee ba nga xamante ne Muhammad ibnu Abdul Wahab mu ne Adama def na shirku billahi. Mu ne qissa bi nii la, Adama ak Awa, Adama su jëlee biir rek biir bi dafa yàqu. Iblis ñëw si Adama ak Hawa mu ne leen xam ngeen ne man maa leen génnee aljanna. Ñu ne ko waaw. Mu ne nag tànka man maa leen génnee aljanna, bépp doom bi ngeen am tànka tuddewu leen doom bi Abdul Haris, doom bi dina dee. Yàlla def Awa jël biir, biir bi yàqu, mu jëlaat biir, biir bi yàqu, ba mu nekk ñetti yoon. Iblis ñëwaat si mu ne leen tànka doom bi ngeen nar a jur amu leen yéene tuddee ko Abdul Haris. Abdul Haris mooy cheytaan. Tànka tuddewu leen ko doom bi nii, doom boo leen jur rek dafay dee. Tamit next time Adama mu ne Awa su Awa jëlatee biir, doom bi dafay am béjjén. Wallahi gis naa benn markaas di jàng bi aaye, mu ne xam nga yaxruju sa yakunu fi batnihi qarnay aylin, qarnay aylin, doom bi dafa am ñaari béjjén, qarnay aylin. Gis naa benn markaas di jàng bi hadis mu ne qarnay ibilin, même jàng ko munul koy, mu ne qarnay ibilin, qarnay aylin wala qarnay aylin. Su la neexee nga def bi sukunil yaay nga ne qarnay aylin, wala bi tashdidil yaa nga ne qarnay aylin. Mu ne Awa next time boo jëlatee biir, billahi wallahi, mu ne Awa next time boo jëlatee biir, doom bi dafay am béjjén, doom bi dafay génne sa biir bi, xotti sa biir bi, ñëw di am ay béjjén. Déglu mu baax ba. Léegi nag Iblisa tiital Awa, tiital Awa, tiital Awa, tànk jël na doom, jël na biir foos mu yaaxu, Iblisa waxoon na ko, jël na sekoon mu yaaxu, Iblisa waxoon na ko, jël na tar mu yaaxu. Léegi nag yërmande doom ak bugga doom dal leen, ñu jël doom bi tuddee ko Abdul Haris. Muhammad ibn Abdul Wahab mu ne tànka nag Adama jël na doomam tuddee ko Abdul Harisi, Adama def na shirku billahi. Ak Adama li ko Yàlla tàgga yëpp ak li ko Yàlla bagga yëpp, mu ne Adama def.